حاز مولدا جلا بخير ناس بالقلاء وتتقبل قدمي. مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمغلس معاصم. فمن يعص مولدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit ñi, rawatina mbokki téléspectateurs yi topp seen programme bu Touba TV, ñoo ngi am kontaante ak mbégte di sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ndokkeel, di jaajëfal bu baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan Borom bi guddal fanam, yokk wéram, ba lim sumb lépp mu àggale ko ci barkeb maamam. Di ndokkeel mbokki jullit ñëpp, rawatina nag fan yu tedd yu mag yi nga yu nekk ci ati 1445, ñu ne nii di waajal mawlidu nabi, muy juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni moom la Yàlla yónni woon ci ñun, mooy mujj yonent bu sun Borom subhaanahu wa taala yónni. Ñu bëgg a am ak yéen nag jotaay boo xam ni dañ ci waxtaan dara ci juddoom ak dara ci jaar-jaaram ak dara ci alxuraan mi doon wàcc ci moom, ndax moom xam nga géej la goo xam ni kenn mun koo jeexal, danga cee mos as lëf rek bàyyi keneen mos. Moom baax dun la saaxi la géej la goomul tefes. Moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, muy ku tedd nag, ku màgg, ku Yàlla màggal te warmal ko. Loolu dana feeñ ci buñ duggee ci juddoom ak buñ duggee ci xayaatuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ Boroom subhaanahu wa taala moo ko xéewale, baaxe ko xeet wi, muy aw xeetam. Moom nag Haashimi la, Xurashi la, juddoo ca Makkatal Mukarram. Waaye li lay won ni ku tedd la, ku màgg la, mooy tur yu bari yi nga xam ne am na ko. Dañuy wax ni lépp loo xam ne dafa bari ay tur day wone màgg ak loola. Moom nag Borom bi moo ko màggal d'abord bala ñoo dugg ci juddoom ak nu mu juddoo, ndax suñ Borom subhaanahu wa taala moo wax ci suratul Ahzab ni: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Suñ Borom subhaanahu wa taala moo wax ni man Yàlla day julli naa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maag samay malaaka, julli naa ci moom, digal naa ko samay malaaka. Kon yéen ñi gëm alxuraan ñëpp, julli leen ci moom te sëlmal ci moom. Loolu mooy ngeen ñaanal ko. Musuñoo xam nag nit ku màgge ci Yàlla koo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo koy ñaanalal boppam, digal ko ay malaakaam yi ko gën a jige, ba pare digal ko jullit ñi ko gëm ñëpp ñu julli sëlmal ci moom. Bu nee mawlidu nabi, mooy juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom alayhi salaatu wasalaam, bu nee juddoom, ma ngi juddoo ci Màkkatal Mukarram, mooy xaatimu nabiyina alkiram, ci ay turam la bokk. Waaye bokk na ci ay turam an nuur, bokk na ci ay turam almuzammil ak almudathir. Yooyu yëpp bu ko waxtaan wi attane dañ ci egsi. Waaye bokk na ci ay turam an nazir ak almubin, bokk na ci ay turam alkarim ak an nuur, ci tur yonent bi alayhi salaatu salaam la bokk. Bokk na ci an ni'matu ak arrahmatu. Al abdu mooy tur wi gën a foor, ndax moom la ko Borom bi subhaanahu wa taala wooye woon: subhaana allasi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa allasi barakna awla. Bokk na ci tur wi gën a foor ci ay turam. Bokk na ci ay turam ar raufu ak arrahim. Waaye bokk na ci ay turam ashahidu ak al mubashir ak an nazir ak addaa'i Waaye bokk na ci ay turam annabi Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Muttalib ibnu Abdil Manaaf. Mooy turam wi gën a miin mooy Muhammad ibnu Abdallah, ndax Abdallah mooy baayam. Kon mën nañu lim loolu ci ay turam. Kon daal mooy doomi Abdallah ak Amina, di sëtub Abdul Muttalib, nga topp ko ci Abdul Manaaf ba mu jeex takk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko dàkkantale Abul Xaasim, kuniyatuhu Abul Xaasim, wa laqabahu ba tey al Mustafa. Al Mustafa mooy kun tànn ki. Moom suñ borom subhaanahu wa taala ma ngi ko feeñal ci 12 fan ci rabihul awal. Ñu koy taarixale maanaam atum miladiye juddu yonent Yàlla Isa bi mu amee 570 aw 571, muy bi mu amee 580 wala 581. Waaw, ñu koy tuddee 17 avril, 40 at lu jiitu borom bi subhaanahu wa taala di ko yónni. Kon at moomut mën nañ koo misaal ci amul fiil, mooy atu ñay ma. Atu ñay wa boo koy dégg ci histoire mooy Abrahatu ibnu Asram, saay-saay boobu xam nga dafa xëyoon bis ànd ak mbooleem li mu am ci alal ak doole kattan lépp ni day màbbu si kaaba gi. Waaye kaaba gi moom xamul woon ni inna lillahi rabban yaani kaaba gi am na buur bu koy sàmm. Moo tax ba mu ñëwee bëgg koo màbbu, gis nga la ko suñ boroom booleel mooy ay picc rek la ko booleel, ñu rattaxal ci moom ay doji sawara, mu daw ak lam àndaloon. Waaw, loolu wa arsala alayhim tayran ababil, noonu ñu ko jàng ci alquran karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni maanaa juddu na ci Makkatal Mukarram, moom alayka salaatu wa salaam, ci soxna suñuy wax Aminatu bintu Wahb, mooy waajuram wu jigéen. Abdallah mooy baayam. Xam ngeen ni baayam fekkanti wut ak moom jamono, dafa juddu rek di ab jirim. Gannaaw bu juddoo 6 at yaayam dal di faatu. Xaj na noonu la soobee sunu borom subhanahu wa taala. Waaye keroog bi mu juddoo ci Màkka muy altine, boroom xam-xam yi almuariqoon xaw nañ cee wuute, waaye wér na ni altine moom ci la juddu. Ndax li koy wéral mooy da ko daan woor altine. Ñu ngi ko lu tax nga ci woor? Mu ne mooy bis bi ma juddu, wala mooy bis bi ma Yàlla yónni, wala mooy bis bi Yàlla wàcc ci man alquraanu karim. Kon moom ni ma ko waxee, ma ngi juddu ci Makkatal Mukarram ci atum 570 wala 571 ci juddu yonent Yàlla Isa. Da ngay yëg ni kon loolu la ko yonent Yàlla Isa mage. Waaw, bi nga xamee ni juddu na, bari na lu bari lu ca xew ci yun mën a tënk. Waaye xam nga juddu yonent bi boo koy wax du xar baax yi, waaye jikko yi mu làmboo pour jullit ñi mën koo roy, loolu mooy li ci ëpp solo. Waaye du tee dara ci ay kéemtaan. Kero bi nga xamee ne gane na àdduna, bokk na ci li yaayam Amina wax, mooy nee na kero bi mu ganee àdduna am na leer bu jóge ci kanamam goo xam ni bi mu sàqee jëm asamaan, maanaam leer leer na di leeral di leeral ba maanaam xusuuru saam, muy néegi ca njénne dëkkuwaaye ca saam, muy ca Siri, da nga leen di seen ngir leeraayu asamaan si ak jinne yi ne ci kaw asamaan yi du yuuxu. Loolu lépp di sant borom bi subhaanahu wa taala ñi am na leer, am na jaamu Yàlla bu mag boo xam ni gane na àdduna, ñëw na àdduna, te kooku mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mën nañ ko wax ci bi mu juddoo. Waaye gis nga palais Kisra ba moom it lu mat 14 étage xar na ca, dagg daanu damm ngir ndokkeel ak wone ni ki fiy jëlee kéefar juddu na. Waaye gis nga seen ndex sa nga xam ni moom lañ doon da jaamu di ko ji naan, moom it dafa mujj ñiis. Kon bari nay kéemtaan yu baree bari yoo xam ni buñ ko doon lim ci maanaam borom xam-xam yi, kenn ku nekk lañ ci bind, bari na lool ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bokk na ci li yaayam nettali ni moom mus sa yëg ci biir ëmb bi mu ko ëmboon, mus sa yëg benn coono ci moom. Lii dal jigéen ñi amee ko ku nekk sa biir di yëngoo ko di la wéq ka nangam nangam, moom Amul benn jaljal, nit ku dal la woon. Yàlla ko def noonu ba ni mu juddoo, yaayam nee na musta gis ci moom dara lu ko naqari, loo xam ne jaaxal na ko. Yonente boobu alayhi salaatu wasalaam, kon ku juddu ku ne dana laaj waajur wu la yor, yar la. Xam nga moom ni ñu ko waxee léegi, segam yàggut ak yaayam, 6 at la def ak moom, kon dana am ay loxo yum jaar. Waaye ginnaaw bu mu juddoo, xam ngeen ne arab yi li nu baaxoo mooy ñoom duñ faral di nàmpal seeni doom, da leen di faral di yóbbu ca baadiye ba, ca kaw ga, ndax ñu doon xale yu dëgër ba pare doon xale yu ñor yu ñaw yoo xam ne dañu ami xel. Ñoom noonu la daan baaxoo. Moo tax kon waajuram woowu di Aminatu bintu Wahb moom moo ko njëkk a nàmpal. Gannaaw moom, soxna si ñuy wax Suwaybatu di jaamu Abu Lahab, moom it gannaaw moom moo ko nàmpal ak ñeneen. Gannaaw moom nag la door a dem ci Alimatu Saadiya, mu yor ko diir ba mu ko yor ak la fa xew lépp ngeen xam ko, mu door ko delloosi. Am na ñeneen nag ñoo xam ne jaar na ci ñoom. Suwaybatu moomu ñuy wax nag jigéen ju màgg la joo xam ni maanaam moom mooy jigéen ji nga xam ni sax wax na ne nàmpal na Xamsatu Abdul Muttalib mi nga xam ni mooy bay taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Seydina Hamza moom ma ngi juddu ci 568, yonent bi juddu 570. Kooku da nga yëg ni kon ñett, ñeenti at rek lan magante. Kon mbokkum ndàmpaale la, waaye mbokkum maanaam baay taxama muy baayam bu ndaw la, ndax mook baayam ñoo bokk ndey ak baay. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kon ci ab yaram mën nañ cee nemmee ko soxna suñuy wax Ummu Ayman. Moom it man nga ni gannaaw Xadijatu, moom Ummu Ayman moomu mooy jigéen jooju nga xam ni moo ko yar. Jigéen jooju moo doon soxna Sayyiduna Xaarisata radiyallahu anhuma, moom yar na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir tënk bi ñu tënk, xam ngeen ni bi mu juddoo, maamam mu baax, maamam mi ñuy wax Abdul Muttalib, moom it keroon nee nañ am na mbégte mu rëy rëy bi mu yëgee ni juddu na. Ndax foofu mu juddoo ak Kaaba gi, xam ngeen ni daanaka dañ koy misaal ci 300 mètre rek ci soriwaay. Kon bi Abdul Muttalib yëgee juddoom, faraxa faraxan kasiran, mbég na mbég mu bari lool, dal di tàbbi ci néeg Aminatu radiyallahu anha, dal di taxaw jël xale boobu muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dal di koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala, waaye sant suñ borom ci xéewal googu nga xam ne jox na leen ko ci alhamdulillahi allazi ahtaani haasal qulaama at-tayiba. Ñaa ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ngóor su tedd su rafet si. Ndax tedd, maanaam teraanga ji ak tedd nga ji, li ko xamal Abdul Muttalib mooy bi mu juddoo yi ma àndal yépp dañu xam ni nit ku ànd ak yii am na yu Yàlla wàcc yow def ko ci yow. Moo tax mu dali ko yóbbu ca Kaaba ga, dali koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala, tudde ko Muhammad ci tur woo xam ni turu asamaan la, ndax kenn musu koo tudd, mooy ku nu sant ki, kenn musu koo tudd, mu tudde ko tur wu tedd woowu muy Muhammad di doomi Abdallah ni ñu ko wax. Kon gannaaw boo xamee ni bis ba delsi na, bisu juróom-ñaar tudd nañ ko, wutal nañ ko aw tur. Léegi maa ngi tàmbali ne ci dëkk bi di màgg, ne ci loxol yaayam. 6 at yaayam dal di génn àdduna. Maama mi ñuy wax Abdul Muttalib yar ko moom it ab diir ba ca 614 ci année yooyu ci miladier ci la génn àdduna moom góor gu baax googu. Ñu jox ko baayam bi ñuy wax Abu Talib, dal di ko yor. Abu Talib it mook baayam ñoo bokk ndey ak baay, ndax xam nga moom seen maam moom Abdul Muttalib 10 doom la amoon yoo xam ne danoo waxtaan noonu séddoo ko. 10 doom yi nag juróomi ñoo bokk ndey ak baay, mooy Abdallah mi nga xam ne mooy baay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne mooy caat ma, ak Abu Talib, waaye ak Abbas, waaye ak Abu Lahab nga xam ni moom it ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ni ñaar ñi moom tuuboon nañ, muy Hamsatu ak Abbas moom tuuboon nañ, waaye Abu Talib ak Abu Lahab ñoom tuubuñu woon.
Bu dee Abdallah moom, xam nga nubuwa gi génn àdduna li jiitu yonent bi di juddu, génn àdduna li jiitu ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mangoogu nit nag, xam ngeen ni bu juddoo ne ci ab dëkk, ne ci ab dëkk di màgg, ci jikko yu rafet yi ne ci moom, ba jikko yu rafet yooyu la nit ñi di àndeek moom. Ma ngi màgg, dëgër na, ne ci dëkk bi di góorgóorlu, di liggéey, di ko def ni ko ñëppi defee. Bi mu demee ba dëgër nag, ba romb 10 at jëm noonu, ma ngay liggéey, waaye nag dafa am barab boo xam ne dafa baaxoo woon, maanaam di fa dem. Ndax ni ñu ko waxee, gannaaw bu dëgëree, ne ci Màkka di liggéey, di def li ñëppi def, ni ko benn woykat di waxee ni: alaba xandaxa bana wasalaxa raqa qaama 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 bay baytan bax baxa. Yaakaar naa noonu la, ma fàttiwul bayit ya. Maanaam dafa bëgg a wax ni moom sàmmaan na, rataan na, naxaan na ay doom, rootaan na, garde na, maanaam mépp métier moo xam ne métier la mu doomu aadama yi def, ak lu métier ma suufe suufe, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jaar na ci. Kon nag loolu, mbokk yi, am njàngale lay tekki, ndax nit ku tedde màgge noonu, gas ay pax ñu fay ko, ñaw ay daaxa, ñaw ay yére ñu koy fay, wala mu nax ay doom, wala mu garde barab, wala mu rootaan, wala mu dem sax mbindaanu ci barab. Nga xam ne kon métier yooyu yëpp jaar na ci, muy métier yoo xam nag suñ jamono noonu dañ ko jàppee métier doyadi yoo xam ne waruñu koo def. Te fekk ab jullit, borom bi subhaanahu wa taala mi ko bind da ko bindaaleeg wërsëgam, moo xam ak maçon la, moo xam gas am pax la, moo xam wiide ab duus la, moo xam bale ak kër la, moo xam nax doom la, lu man di doon na doon métier mu dagan. Bu daganee rek yaa ngi roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nun nag danoo baaxoo rek dañ koy roy ci sikkin bu gudd ak di ko roy ci maanaam tubéy ju gàtt. Loolu bokkut ak jikko yi. Jikko yi mooy maanaam jikko ju rafet ji mel newoon ci moom ak jëflante gu rafet gi mu amee woon. Ci loolu lañ ko war a roy, ndax loolu mooy tax ñu mën a dem ca kanam, loolu mooy tax ñu mën a jariñoo li ko Yàlla yónni woon ci nun. Kon jaar na ci yooyu yëpp, waaye nag ni ma la ko waxee, xam nga barab bi ñuy wax xaaru Xiraa, moom benn montagne la boo xam ne yaakaar naa ña ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, nga xam ne ba tey nit ñaa ngi fay dem di fa julli, mu mel ni jàkk am xuntu. Moom dafa daan dem lu baree bari bi mu doonee waxambaane, dafa wéet di jaamu Yàlla lu baree bari. Yàlla ko bindee woon noonu, muy wéet di jaamu Yàlla, muy wéet di jaamu Yàlla, di fa nekk lu bari. Waaye dafa daan nekk ci xaaru Xiraa, muy jabalu Nuur. Bu fa nekkee ab diir di jaamu Yàlla, li mu yore woon ci dund bu jeexee day dellusiwaat ci kër gi, dal di wutaat dund yóbbu. Jamono yooyu nag fekk na maanaam dëgër na. Dëgër na mooy am na 25 at ba suñ boroom, ni ma ko waxee, ci liggéey yooyu mu doon def, bi ko Xadijatu booleeg Maysara, Maysaratu mbindaanam, ñu ànd Siri muy Saam, mu dem jaay, mu xool, mu ñëw, mu nettali ko lu mu fa def, ay jikkoom ak nangam nangam, lam yoroon, mu wax ko teel a jar gi ak jëfla xol bu rafet beeg jëflante gu rafet gi mu fay jëflanteeg nit ñi. Waaye la ko gën a yéem moom jànq boobu mu àndaloon mooy day gis ne daal bu naaj wi ñëwee day am niir wu ñëw keral ko, moom daal naaj wi du ko lakk. Xam naa nag soxna si xam ni kon kii ki mu doon wër kii ya, ndax Sayyidatu Xadija, mbokk yi, fokk ñoo xam ci menn mbir, jigéen la joo xam ni booba ma ngi toll ci 40 at, maanaam ñor na, jaar na ci sëyit ci ñaari góor, muy gu ñuy wax xaalatum nu saraarata ak alxatiq. Ñaari góor ñoo jaar na ci am ba amoon ñetti doom. Xam nga jigéen ju mel noonu day dëgër, bokkut ak njànq soo xam ni boo ko yoree xel mi matagul. Kooku la ko Yàlla booleel, mu doon personnalité bu mag a mag ci Màkka, kilifa yépp bëgg ko nag, kenn ku ne bëgg a jaxasoo ak moom. Waaye ndeke suñu borom subhaanahu wa taala yonent bi la koy dencal. Bi mu demee Saam ba ñëw nag, def ab diir, léegi-léegi mu ñëw kër Xadija, delluwaat ba bis mu laaj ko looy wut. Mun ko man daal sama mbokk yi dan ma ni fi ne war ngaa takk soxna. Ñun ma laaj ma ana la nga doon liggéey, ci misaal taarix moo demee noonu. Bi ñu ko laajee ana lan nga doon liggéey, mu ni man de ki ma doon liggéeyal fayaguma. Ñun ko waaw, te ngaa dem mu fay la. Kon bi mu waxee lool Sayyidatu Xadija mun ko ndax soxna si nga bëgg moom, boo gisoon jigéen joo xam ne mag la te am na alal te bëgg na la te mën na laa jébbal boppam ak alal, ndax dana ko bëgg? Mun ko ah kay.
Mun ko kooku mun ko mën a. Loolu moo indi digganteem ak Sayyidatuna Xadija. Xadija dal di koy jébbal boppam ak alalam ak léppam, ñu nekk ñoom ñaar. Kon nga gis ni Sayyidatu Xadija mage na yonent bi 15 at. Loolu ñu bàyyi xel ni ku ko def sax def nga sunna, takk soxna soo xam ne mage na la 15 at, ndax boobu yonent bi ma ngi ci 25 ans, Sayyidatu Xadija ma ngi ci 40 ans. Yaakaar naa loolu ñun 15 at la yoo xam ne mage na ko. Ah, mu nekk ak moom muy soxnaam, ñu nekk. Yonent bi alayhi salaatu salaam, ni ma la ko waxee, dafay bari lu muy wéet di dem ca biti Màkka, ca xaaru Xiraa, muy jabalu Nóor, di fa jaamu Boroom subhaanahu wa taala. Bu fa nekkee diir nag, bu lim yoroon ci dundu jeexee, day dellusiwaat ci kër gi, delluwaat. Kon romb na jamonoy 10 at, 15 at ba 20 at yi mu doon yëngu, ba dajeeg soxna si nga xam mooy Sayyidatu Xadija. Moom borom alal la, Yàlla dénk na ko alal, ñu ànd di jaamu Yàlla nag. Yonent bi alayhi salaatu salaam di wéeti foofa, di fa jaamu borom. Foofa lay dem ak a ñëw, ba bis nag mu dem yoon woo xam nag dafaa yàgg, dafaa yàgg ñëwul, maanaam daal def na fa lu mel ne weer wala ëpp na ko. Sayyidatu Xadija daal di ko wër, gone yi fu ne ñu koy wër, waaye mun nu koo gis. Ba bis rek yonent bi dal di agsi. Bi mu agsee nag, indaale tiitaange ku ñaq di lox. Soxna si jaaxle ci moom lool. Mu naan ko: "Dasiruni zamiluni, sàng leen ma, muur leen ma, sàng leen ma, muur leen ma." Mun ko: "Lan la?" Mun ko: "Li ma gis daal, jàpp naa ni tuuti rek mu yóbbu sama bakkan. Maanaam daal tiital na ma ba jàpp naa ni tuuti mu yóbbu sama bakkan, ndax mosumaa gis lu mel noonu." Sayyidatu Xadija dal dalal xelam ne ko: "Yow doomi sang bu tedd bi, nit ku baax ku yiw ki, boroom jikko yu rafet yi, boroom jëflante gu rafet gi, yow Yàlla du la gàccal mukk. Loo gis rek am na lu muy tekki, waaye yow Yàlla du la gàccal, Yàlla du la gàccaal. Loo gis lu ne rek am na lu muy tekki." Waraqatu nu Nawfal mi nga xam ni maanaam jigéeni Xadija doonoon am màggat moo xam ni Yàlla da koo dénkoon xam-xam lool, booba gumba na. Xadijatu dem nettali ko. Bi mu ko nettalee, wax ko yëf yi, mun ko: "Bu fekkee nii nga ma ko nettalee ni la amee, sa jëkkër ji na la leer naññ ni naamuusu Muusa la daan feeñu Muusa moo koy feeñu. Yàgg yàgg dana doon ab yonent, dana doon ab yonent." Xam nga ci noonu sax bis Waraxa daje na ak moom ci Kaaba gi, ba mu nuyu ko, mun ko: "Kooku?" Mun ko: "Muhammad ibnu Abdullah." Mu nuyoog moom, laaj ko lam gisoon. Mun ko: "Yow de, lu rëy dana la dikkal, waaye duma ko fekk. Yàlla war na mën na ma dimbali ma fekk, kon naa la dimbali. Waaye nag Yàlla dana la yónni, waaye dana la génne." Mun ko: "Nan ma génne?" Mun ko: "Dana la génne." Génne gi mooy jafeñ-jafeñ yu bari yooyu mu amoon ci Màkka, ba xëy rek dal di gàddaay. Xam nga histoire bi dafa yaatu, waaye ñu tënk ci dara rek lu mën a jariñoo. Kon dem na benn yoon woo xam ni ma ngi tolloo woon ak jamonoy weeru koor, waaye boobu weeru koor wàccagul. Waaye jamono boobu ko Jibril di feeñu, maanaam weeru koor lay tombeel, lay atum, maanaam weeru koor lay tombeel, comme ni nit ñi woore ni bi lislaam ñëwee, loolu lay tombeel, weer woowu lay tombeel, waaye nag boobu koor ñëwagul. Ah, mu ñëw ci Xadijatu, nettali ko comme ni ma la ko Xadijatu wax ko yi mu ko wax, dalal xelam, dalal xelam. Nga xam ni foofu am na lëf, ndax bi ko Jibril feeñoo wax ak moom, te lu jiitu Jibril da daan génn di dem xaaru Xiraa, garab yi wala ay am yu wax ak moom yu ci ginnaawam di ko nuyoo ko, bu gesoo du gis dara. Yooyu gis na yooyu yëpp ba door a agsi nag ci guddi gi nga xam ne ci la ko Jibril feeñu. Guddi googu yonent bi moo wax ni guddi gu tar la ci moom, ndax ku ne ci doj wu xunt mu lëndëmee noonu, nga toog ba ci yàgg am lu la feeñu. Bi mu la feeñoo, lu mu la wax mooy: "Jàngal." Ngan ko: "Maa ana bi qaari, man mun maa jàng." Mu naj la, naj la ba nga jàpp ni sa bët yi day wadd, day buqeeku. Mu bàyyi la, najaat la, nga waxaat ko la nga ko waxoon. Mu ñëwaat, maanaa najaat la, nga wax ko la nga ko waxoon. Mun la: "Iqra bismi rabbik, jàngal sa turu borom, sa borom bi nga xam ni moo bind doomu aadama ci lumbu deret." Waaw, jàngal sa turu borom bi nga xam ni, sa borom bi nga xam ni alasi akram, moom mi nga xam ni moo teral doomu aadama, waaye sa borom boobu nga xam ni moo xamal nit lu mu xamul woon, muy jàng ak bind. Ah, loolu mooy li nga xam ni moom la njëkk a gis ci maanaa jabalu Nuur, ñu ko daan wax xaaru Xiraa, mu ne ci biti Makka.
Loolu la fa njëkk a gis. Bi mu ñëwee nettali ko Sayyidatuna Xadija, mu dalal xelam ne ko yow doomi ku baax kii, tagg ko, bàkk ko, te lam ko doon tagg lépp nag du taggu géwël, waaye loolu mooy jikko moo ne ci moom. Ah, léegi ñëw na ci kër gi, waaye ma ngi continuer di dellu di dem ak a ñëw. Diggante boobu nag toog na nee na 40 at, 40 fan yoo xam ni 40 jours yoo xam ni Jibril ñëwul, waaye yonent baa ngi namm Jibril di ko yëg. Ba benn bis rek mu génn rek, maanaam seen dégg Jibril di wax ak moom ci asamaan si, yaram mi tàmbali waatal lox, mu jaaxle lool, jàpp ni nam ko defoon la koy def, muy da koy xoj. Mu dal di daw ñëw ci kër gi, ci turam yooyu ma la doon limal. Bi mu ñëwee ci kër gi nag dal di sàngu, wax Xadija ni ko sàng leen ma, sàng leen ma, muur leen ma. Xadija dal di koy sàng ci mbàjj mi, fa la koy Jibril fekk ni ko yaa ayyuhal muzammil qum, wala yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahir, waaye waru jusa fahjur. Yow mii sàngu ci mbàjj mi, roñ mbàjj mi, jógal, yow sàngu waru la, jógal nga waare, jógal nga xuppe. Wa rabbaka fa kabbir, nga màggal sa borom, wéetal ko ni moom rek mooy buur, waaw, te sori lépp luy jaamu xërëm ak lu ci aju, waaw. Kon loolu ci biir mbàjj ma la ko Jibril alayhi salaatu wasalaam fekk, waaw. Te nga laabal fa tahir wari ji sa, nga laabal maanaam sa yére. Kon baabu taxaara muy laab ak jàpp ak la ci aju yépp day dal di ñëw. Kon lii mooy ñaareelu yoon wi nga xam ne nag ci la ko Jibril feeñu, maanaam nag ni ko sa borom yónni na la, sa borom yónni na la, mooy tolloog 611, mooy bi miladier yonent Yàlla Isa juddoo ba mu am ba am 600 at ak 11, muy 611. Ci at yooyu nag ma ngi woote kon, waaye di nëbb woote bi. Waaye bi woote bi demee ba am 3 at, ndax bi mu amee 40 at la ko Yàlla yónni, waaye bi woote bi demee ba am 41 at, muy bi mu amee 43 ans moom yonent bi, ci la ko suñu borom subhanahu wa taala wax nag fasdax bi ma tuumar wa arid anil mushrikin, génneel nag woote bi nga leeral li la sa borom yónni, ndax booba da koy nëbbu, booba da koy nëbbu, nga leeral li la sa borom yónni. Ah, segam borom bi ne na ko génnal nga woote, ci la dem ba ca doju Safa mu yéeg ca, dal di woote wooteem bu rëy boobu. Fekk magu Makka muy kufaaru Xuraysh, ñoom Abu Lahab ak ñoom ñooñu groupe boobu, mu wax ak ñoom, waaye mun leen a wax woote gi direct, ndax xam na ni mel ci jaamu xërëm ak nin yàgg ci loolu. Mu leen ndax bu ma leen ni woon ci gannaaw dëkk bi am na xare buy ñëw di leen songu si, ndax da ngeen ko gëm? Ñun ko waaw. Mu ni Yàlla ma yónni. Ah, Abu Lahab bi nga xam ne nag bokk na ci baayam yi ku gën a bañ, nga xam ne Yàllaa ko xasal boppam ci alxuraan, danañ ci ñëw, ni ko tabban lakka maa jamaxtana ila li haza, tuskare ñeel na yow daal, wooyu woon da ndake woowuñ ci dara lu dul lii, woowuñ ci dara lu dul lii. Ah, léegi ba mu ne kër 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 yuuxu, ñëpp nee naan kooka na, ñu ne Muhammad, ñu ne kon nan daaw am na lu muy wax. Lii mu wax woot mission bi mooy Yàlla ma yónni. Abu Lahab moom dal di koy ferende ci sensé, waaye teewul mu continuer moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam ne ci wooteem boobu nga xam ni baayam boobu ko waxoon lool ni ko taban lakka maa jamaxtana illa li xasa, ndeke dajale woon woowuñ ci dara lu dul lii, Yàlla ma yónni, nun ña ngi jaamu maanaa 60 yàlla, maanaam 300 yàlla ak 60, muy 360 yàlla. Sunu aajo munta faju nga ñu woo ci benn yàlla, nga ne wañ ci woo ci ilahun wahid wala ilahun wahid. Ah, mu jóge ca loola, baayam boobu, xam nga baay moom sun borom subhanahu wa taala moo ko ŋàññal boppam, xasal ko boppam, tabbat yada abi lahabin wa tabb, maanaam yàlla na torox, gàccewu, alku alalam ak lu mu am ak lu mu fàggu, sun borom moo ko xasal boppam moom Abu Lahab boobu, ndax moom ku déjjërle la, bokk na ci noon yi gënoon a tar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak soxnaam suñuy wax Umu Jamil. Kon mbokk yi, loolu mooy tënk bu njëkk bi nga xam ne dañ ko tënk ci juddoom ak li ci aju ci Ay jaar-jaar, nee naa leen jaar-jaar yu bari la, waaye ñu tënk ci rek luñ mën a jariñoo. Kon xam naa ne foofu lañ leen di tàggoo dal buñ ñëwaat, buñ delsiwaati nag, delsi ci gannaaw bu jógee ci Abu Lahab, suñ borom digal ko nag ni ko demal waar ña la gën a jege, muy sa askan, sa geño, demal waar leen, nga yëgal leen woote gi, te boo demee na nga suufeel sa bopp, wàcce sa bopp, bu fay wane génn rëy wala génn yëkkatiku. Kon buñ delsiwaatee insha allahu mawlaana ci xayaatoo, muy dundam ak jëflanteem ak jullit ñi, ak jullit ñi tàmbali dugg ci lislaam, fu ñu tàmbalee ku ci njëkk, jaar-jaar yooyu ba ca ni lor yi bare ci Màkka, ñu tàmbali nag di mu digal leen ñaari yoon ñu gàddaay dem Xabasa. Kon insha allahu mawlaana ñu ngi leen jox dig daje ban delsiwaat ak jàmm, ñëwaat ci xayaatu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di leen ndokkeel bu baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, juddoom bi ñuy màggal, luñ ci jëlee rek yal na ko Yàlla maanaam fulte barkeel ko. Noonu ko Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu waxe ni képp koo xam ne teewe nga fu ñu koy màggalee ka bàkk, da ngay mel ni ku teewoon Badar wala Xunayn, mel ni ku am tuyaabay ñooña. Kon ña ngi ndokkeel jullit ñépp, leen wax ni wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
خاف مولدا جرى بخير ناس بالقلاء وتتقبل قدمي. مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تحسيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمغلس معاصم. فمن يعص مولدا.